Ay ca doore ko Tribune yéene kaay nee na jërëjëfe Serigne Touba. Ah kay, yéene kaay groupe des médias nee na gloire à Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Gaa ñi takk jóg de 129eelu édition màggalu Touba gi. Daanaka Touba foo sànni matt mu takk. Le Regard yéene kaay ne ko xanaa doo xool, dama ne xanaa doo xool Touba dans la ferveur du màggal. Ay millions yi taalibe laa la wax takk nañu jóg. Touba fees na del. Le Regard yéene kaay mooy wax de, nee na dama ne taalibe yi koo ca gis mbégte mi rek ngay gis sa kanam nga mbégte màggal googee. Général Fall nee na de képp ku ko fës kii ne yàq rek bi boo nga xam ne yet bi dana dal sa kaw, buñ la tegee loxo di nga xam ne Bamba wóor. Vox Populi jëlal général Moussa Fall moo nga cay joxe assurance de jàkkaarloo naa xalif bi, xamal ne ko kon màggalu ren ji bi boo na xel yi dal, daañ dem si jàmm, ñibbisi si jàmm. Te nag Samba Boy bu am xel ñaar ngir ñëw ngir perturber màggal gi, bee boo nga toog de, loolu rek laa lay digal. Coordonnateur bu grand màggal bi di ko dëggal ci L'Observateur, nee na ko général Moussa Fall de li nga wax dëgg la de, bay leen seen waar ñu bay sunu waar, ñu ànd rek waar gi doon genn. Ndax Sëriñ Muntaxa li mu digle moo di fii ku fi dikk ngir màggal bi boo nga xam ne màggal rek lañ soxla nga def ka fi, lu dul diina ñoruñu laa la wax nii. Boo leen ko mënee respecté rek ay ca dikk leen, ku ko mënu respecté na bee boo nga toog, ndax ñun dinañ jël suñuy responsabilité. Ñu xamee ko noonu. Réew mi quotidien kon ne xel yi dal, nee na na xel yi dal kon, ndax 129e édition màggal gi Sénégal gi yëpp daanaka ña nga Touba, Dakar kenn desatu fi, ñëpp takk jóg. Le Soleil yéene kay ne takk jóg googee de am na si ñoo xam ne ni jëluñu luy xuus si ndox di dem, waaye jëluñu luy naaw di dem. Dama ne otoraay Touba lay dem googee la ñu jël laa la wax. Otoraay ba nga xam ne toog na ay at demul Touba, daanaka nag tàmbaliwaat na ko ci màggalu ren gii muy mbégte mi. Laas yéene kay ne mbégte màggal gi de ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke, dama ne xalif bi andi na si toucham de. Aha kay, andi na si toucham, ndax nag si ak toogoom si jal gi la ñu taxawal université Cheikhu Ahmadul Khadim laa la wax ni bu Touba. Ñu ne déet waaye ñu andi waat journée xasaayid yi ak zikri, kenn du al Muntaxa laa la wax. Libération yéene kay ne lii rek moo tax nag Touba laa la wax nekk dans la ferveur, foofa sànni mbatt mu takk, gaa ñi takk nañu jóg bu yàgg ña nga ca Touba. L'évidence yéene kaay ne du nit ñi rek ñoo màggali, dama ne ndox mi it màggali na sa Touba, ndax boo fa demee Touba mi ngi fees del. La pluie du vendredi daanaka weddina autorité yi nga xam ne nee nañu jël nañu ay matukaay ngir ndox mi wàññeeku fa. Tribune yéene kaay daal di dikkaat jël ca wàllam, nee na taalibe yaa ngay xuus de, Touba fees na del ak ay taalibe, waaye it fees na del ak ndox, gaañaa ngay xuus. Waaye Sud Quotidien nee na terewul de, gaañaa ngay takk jóg rek. Nee nañ illaa Touba à tout prix laa la wax, lépp lu mu jar daañ ko ci def, waaye Touba rek. Ñay roñ roñ di dem wutali Touba bokk na ci sunu politiciens yi. Gannaaw njiitu réew mi président Macky Sall, Bougane Gueye Dany, dama ne démb Aminata Touré mi nga woon ca Touba, Mame Boye Diao mi ngi woon ca Touba, Karim Meïssa Wade it yebal na fa ab délégation foofee sa Touba. Suux soo ani xalif ba xamal na délégation Karim Meïssa Wade ne ko de baay bi Abdoulaye Wade magum murit la, loolu moom kenn mënu koo naatable. L'Indépendant yéen a kaay di ko dëggal, Serigne Bass Abdou Khadre nee na leen président Abdoulaye Wade ba mu toogee ci nguur gi li mu defal murit yi, waaye li mu defal kër gi nga xam ne moo di Touba, dama ne kenn du ko fàtte ci kaw suuf. Keneen ku takk jóg wutali Touba moo di Géej Diouf. Ah kay, moom coordonnateur bu cadre unitaire des jeunes du département de Mbour, mu ngay rafetlu laa la wax nii kàddu ya nga xam ne xalif général kullu murit jot na koo yëkkati, ndax lan lu andi jàmm ci réewum Sénégal. Nee na al Muntaxa borom mbégte mi, mbégte rek la gis ci réewum Sénégal, jàmm rek la gis ci réewum Sénégal. Géej Diouf mooy wax de, nee na kàddu yi nga xam ne xalif bi yëkkati ne ko dalal na xeli Sénégalais yi jamono ji nga xam ne réew dendandoo yi de gis ngeen lu ñuy dund, crise bu doy waar, ñun ñoo ngi suñu jàmm. Géej Diouf mu ngay sàkku it si waay politique yi ñu bàyyi xel bu baax message ba nga xam ne xalif général mu ngi koy joxe ngir lu saxal jàmm, ñoom it ñu dox sax ngir lu saxal démocratie ci réewum Sénégal. Géej Diouf mooy ni xam ne de moom coordonnateur bu CUJEM, cadre unitaire des jeunes du département de Mbour. Xamee leen ko noonu. Li ñu war a xam lee fa yéene kaay nee na moo di ñi nga xam ne jot nañu leen a jéggal, may leen bàyyi nëgës ndiku liberté provisoire, ñooñu daañ màggali de. Ah kay, daañ màggali gannaaw Cheikh Bara Ndiaye, Serigne Assane Mbacké it may nañu ko liberté provisoire, moom it dana màggali. Lee fa yéene kaay ne ñu ngi xaar ñeneen ñu nga xam ne warees nañu leen libéré, ñi ñu tegoon loxo ci événement février mars 2023. Njortees nañu kon dina am ñeneen ñu nga xam ne daañ leen may liberté provisoire. Jamono joojee de Tribune yéene kaay nee na avocat yi Ousmane Sonko ñu ngay yuuxooti wàllu de gannaaw maître Ciré Clédor Ly bi la yoon nag collectif bi ëmb avocat yi taxaw Ousmane Sonko ñoo enooti seeni loxo laa lox di wooteek wàllu. Nee nañu président Macky Sall xoolal li ngay def mi ngi ñaaw de, te soo moytul dana gën a ñaaw. Ousmane Sonko sonn na, lottu na, feebar na ba nekk réanimation. Xanaa déggoo loolu? Am da ngaa tënxam lu jóg si balaa béy di way mbuus. Avocat yi Ousmane Sonko ci source a ñu ngay alerte de, nee nañ jóge nañu ci alerte orange, léegi ñoo ngi ci alerte rouge, ndax Ousmane Sonko lottu na, sonn na de, fu mu nekk nii lu ne mën naa xew. Les ko yéen a kaay di ko dëggal, la santé de Sonko est extrêmement inquiétante. Ñu ngi sàkk ci nguurug Sénégal nag ñu jël seeni matukaay si na mu gën a jàmpee ngir mën a éviter la survenance d'un drame. Walf Quotidien ne waxuma la ak avocat yi sax, waaye waa kër docteur si boppam fu mu nekk mer ba futt la ñu def, mer ba futt, ndax seen hôpitaux yi nga xam ne dañu ko soppi def koy kaso. Waa kër docteur ci Vox Populi mat nañu laa la wax ay téeméer di ay professionnel de santé, tiit la ñu def te ñu ngay sàkku ci Ousmane Sonko wax ñeneen ña nga xam ne ñoo soobu ci ab xiifal ñu daal di koy dakkal si ni mu gën a gaawee, ndax risque nga ca. Ndax nee nañu nag boo leen bëggee dégg dëgg de, hôpital warul doon kaso, l'hôpital ne doit pas être perçu ou transformé en une annexe carcérale. Nee na lii rek moo ñu naqadi nag, ku xiifal ba lottu ñu roñ roñu andil ñu lii lañu bëgg mu dakk. Maa nga ca làmb jëde sunu làmb di ñu xamale tey kan mooy Boy Niang 2 doomu dëgol. Boy Niang 2 mi dóor Balla Gaye 2, ñu ne déet waaye mu jàkkaarloo Modou Lo. Sunu làmb ne Boy Niang 2 mi de surtout wàllu yiw la de, boo leen bëggee dégg dëgg ci tarixa xaadir yaa. Sunu làmb mooy wax de, nee na dafa rax ci làmb ji rek de, waaye borom kurus la. Kon mu ngook dig daje seeni ka jàngi njëf.
Ni ma ñaaxe chauffeur yi, ñaaxe ko borom oto yi, ñaaxe ko usager yi, noonu laa war a jëkkee ñaaxe ko gendarme yi ak alkaati yi, parce que ñoom nag itam ñoo ne ci sel bi durant une semaine, bokk kook chauffeur yi, bokk kook ñëpp ñuy jëfandikoo dem bi ak dikk bi ak client yi. Nañu gën a bàyyi xel ci réguler, mais moytu contrôle, que contrôle bi aussi source d'entrave la, source de gêne la pour la libre circulation des usagers. Màggal gii ak gàmm ak tabaski, bu ñu koy waaj, dañ ko war di taggi, ko war di moytu, ndax ay bés la yoo xam ne bésu jaamu Yàlla, bésu lu baax la, bésu moytu lu bon la, bésu moytu bàkkaar la, bésu moytu lor nit la. Ci même lancé boobu laay wax ak chauffeur yi itam ni nañu moytu te xam ne muy chauffeur bi, muy transporteur bi, muy ku mënti doon, am na ñoo xam ne ñu ngi profité ci 18 safar yu màggal gi pour jaamu Yàlla, wut lu baax, def lu baax, di moytu lu bon, ba bañ a yokk paas, yokk boo xamante bi nit ñi nañ ci mën a loru, nit ñi nañ ci mën a jooy.
Mu ngoog ci yoonu màggal googee, waa réseau des vrais artisans de l'automobile du Sénégal démb ñu ngi ko fi doon waxtaanee rek. Daanaka ñu ngi ci tali bi nag ngir nag képp ku paan ñu mën a am lu ñu la taxawoo, jàppale la ba daanaka doo ca fay dara, nga mën a dellu tegwaat ci tali bi. Door nañu li nga xam ne mooy seen liggéey, toll nañu sa Sébi Xotaan foofee sa Tëngéej ca Saliou Diallo dénk na ci ay kàddu Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Dimbali suñu askan mooy tey kuy dem màggal yi wala ngay dem jàmb ji, mën nga dem ba ci yoon bi sa oto sofe wala mu am problème. Ñu ne ah, lan la ñu mën a jëriñ suñu réew moo ñu def te Yàlla tax suñu métier. Loolu moo si dugal. Ñun nag bañ ko dalee ba 2009 ba léegi dañuy def ay cotisation, jël suñuy apprenti ak suñu caisse à outils, ñëw di dépanner askan bi te Yàlla tax. Léegi suñu defee vendredi, samedi, dimanche à 1 heure du matin la ñuy quitté fii def jalonnage ñu yoonu Tuubaa. Lu ñu fekk ci yoon bi dañ lay dépanner. Duñu bàyyi benn oto bu nekk boo nekk ci gannaaw. Chauffeur bi la gën a dàq dawal mooy chauffeur bi la gën a tey. Chauffeur bi la dàq dawal mooy chauffeur bi nga xam ne da nga ñëw ubbi sa capot, vérifier sa ndox, vérifier sa huile, vérifier sa liquide, vérifier sa huile direction. Boo ko vérifier ba pare, nga taal, bàyyi oto bi 5 minutes mu ralenti, nga bës embrayage, bës frein, mu lépp lépp mi ngi joxe, nga daal di dos sa première ndànk jóg.
Simon mu ngoog la jëkk na fës daal wàllu dem beex dikk bi takku jóg wutali Touba, mu di njëkk yi nga xam ne gaa ñi profité nañu si daal di koy yokk 6000 ngay génne ngir mën a dem. Doy
Wallaay, mooy traitu transporteurs yi, traitu apprenti yi, traitu transporteurs yi, chauffeurs yi de manière générale, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci transport en commun bi. Mais nag am na à côté également ay privé ñoo xam ne dañuy luye seeni oto di jàbbante Touba di dikkaat. Ñooñu boo leen jëlaale en compte, ça veut dire que yoon yi également dafay xat. Au delà des familles yi nga xam ne dañuy bëgg a dem def seeni convoi bopp wala jël seen oto papa wala seen oto yaay, ànd ñoom ñëpp en famille dem, am na ci ñoo xam ne dañuy luye oto ci biir koñ bi, def benn benn takk jógandoo.
Demandoo.
Waaw, mais ñii nga xam ne ñooñu tax a wax nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci transport en commun bi. Chaque année situation bi lii la. Depuis xawma avant ñuy jutu nii la woon ba ñuy continuer ci lii. Loolu nag lenn lay mën a tekki, maanaam état bi téyewul secteur transport, parce que secteur transport dafa nekk ci ay loxo ñoo xam ne ñoom ñooy opérateur économique yu moom seen oto, organisé wu en regroupement di gérer foo xam ne état bi sooxe na foofu, parce que réseau de transport public presque amut. Lenn moo fi commencé am, Sénégal Dem Dikk, jóge ci Dakar Dem Dikk, yemoon ci Dakar, léegi tas na ci biir région yi. Mais Dakar Dem Dikk amagul force, capacité boo xam ne mën na dékku affluence su màggalu Touba. Train bi ñëw na dooleeku si, dañu ne alhamdulilah, parce que train bi au moins da ngay dem ca gare ba, c'est fixe, benn prix lañ lay jaayee, te prix boobu amaana déwén bu wàññeekuwul mën na bañ a yokk. Mais transport en commun bi nit ñi di demee oto, chauffeur si dañuy def lu leen neex, mennum lay dong la ñu am, maanaam boo demee yëpp fees, retour da ngay vide. Retour boobee nag la ñuy fayee ko client yi, mais teg ko fan, teg ko fan. C'est vrai que nag yokk xëy na mënuñu ko bañ, mais nag yokk bu jaadu. Bagage sax, bagage boo ko yoree dañ la koy fayeeku, mais bu ngeen nekkee ñaar ba ñett ci benn famille wala famille bi yëpp bëgg a dem, yow bu boobaa nan ngay def? Xaalis boobu foo koy jëlee? Foo koy jëlee? Après mu métti. Mu ñëw nag ci accident yi nga xam ne moo tax ñenn ñi jóg, comme waa Revas jàppale Yenn borom oto yi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci yoon yi, pour également dépanner leen. Mais à côté du dépannage, sensibiliser leen, parce que dégg nga responsable Revas bi ni mu waxee, oto dafa am nu ñu koy téyee. Balaa ngaa départ, vérifier sa oto, vérifier ndox, vérifier huile. Te tamit doo taal rek dugal premier dem sa yoon. Bàyyil oto bi mu chauffé tuuti, mu tàng, moteur bi tàng, nekk ci dimension boo xam ne loo ko laaj mu jox la, ngay doog a mën a départ. Oto tamit balaa ngaa dem, vérifier pneu yi, vérifier sa ndox, vérifier essence bi, vérifier huile ak yooyu yëpp. Mais ñu bëri duñu ko def, xamuñu sax peut-être, wala situation bi tax na ba oto yi gaare woon depuis ay weer sax, Màggalu Tuubaa bi dina ko génne. Mais boo defee 2-3 kilomètres, oto bi ne la mënatuma, xoox na. Loolu mooy indi ñu bëri di am jafe-jafe ci kaw tali yi, te oto yu bëri amaana sax amuñu këyit wala seen këyit jagut. Donc loolu également ñu war ko mën a jël en compte. Mais man daal ñi may plaider mooy ñi bëgg a dem Touba, nañ leen ko yombalal, na yomb, paas yi nañu wàcc. Parce que amul benn explication boo xam ne nit ñi war nañ ko mën a dégg mu raisonnable. Nañ ci jàpp.
Feesoo paas yi, comme Simon ni ma ko waxee it, sécurité bi ci tali bi daanaka bu waa Revas defee seen liggéey it, daanaka chauffeur yi war nañ bàyyi xel ne ay nit la ñu yeb, njëkkante bi jaru ko.
Mais loolu moom mooy dëgg. Xam nga sax man dama jàpp ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul du ne ñëw leen santale ma suñu borom ci bis bii nii. Loolu bu fekkee taalibe nga, da nga waroon gën a jàppandal nit ñi sax pour ñu mu yomb ñu mën a dem Touba. Mais waroo ko def bëccëg yoo xam te ni jàpp nga ne yow ca nga war a tekkee ba faw. Loolu du noonu, parce que bu fekkee ne kilifa gu toll nii, jëmm ju tedd ju mel ni Serigne Touba Xaadim Rasul ak lu mu liggéey lépp suñu borom, dem ba toll foofu woote pour ñu santale ko, wax dëgg yàlla 2 fan wala 3 fan yi ngay toog sax, dégg nga, dugal ci sa loxo, loolu rek ab cant la. Parce que loolu taxul doo am versement. Loolu taxut oto ba fa lay jaaree yàq. Loolu taxut dootoo dawati. Loolu taxut dootoo doo daanaka mën nañu wax ne dañ lay génne ci milieu transport. Man au contraire dama jàpp ne la loolu sax liggéeyal sëñ bi la. Te Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñëpp xam nañ ne ku ko liggéeyal ku ne nga payoor nga moom kenn waxaale wu ko. Kon donc dafa waroon nekk wax dëgg yàlla ay bëccëg yoo xam te ne nii yu ñu waroon a gën a yombandal, gën a jàppandal nit ñi ñu mën a dem fi nga xam te ne nii moom mooy Touba, moo xam muy Daaru Muxti, fépp fu mu mënti doon da nga bés bi taxalaa jóg ñu mën la ko jàppandal. Beneen bi moo di ne chauffeur yi dañoo war a xam ne d'abord nekkul ne nit sax yi nga yeb, waaye yow ci sa bopp yow dañ na yaakaar dafa am loo xam ne da nga ko war a sàmm, dafa am loo xam ne da nga ci war a bàyyi xel. Munoo bàyyi njaboot, doom, bàyyi soxna, bàyyi ay waajur ñu yaakaar la ci mbir mi, yow it nga bëgg a dem bëgg a tayle sa bakkan ci yoon dara jaru ko. Boo dawee nag yegg nag la ngay daw ak la keneen ki di daw, finalité bi lan la? Xanaa du yegg fa ngeen jëm. Loolu rek a ci am solo. Kon donc loolu dañ koy mën di bàyyi xel bu baax a baax. Waaye bu nit ki demee tam ba umpale loolu, ñun ñi nga xam te ni ñuy dugg ci oto yi, ñu nit ñoo war a am fulla bu toll ni chauffeur bi buy daw la nga xam ne jaarut yoon, ñu taxaw ne ko oto bi day taxaw nii, boo ko naree dem duñ dem. Parce que loolu aussi il faut nit ñi di jël initiative yooyu noonu. Waaye da ngay gis chauffeur bi dawal lu ko neex, keneen di ko gën a ràngati naan ko waaw doo moroomam dawal nangam ak nangam. Loolu ay wax dëgg yàlla, nit ki bu bëggul sàmm bakkanam, yéen ñi fa nekk ngeen sàmm seen bakkan. Te bu loolu amee tamit, bu moom bu dëgëree bopp tamit, mais ngeen dem ba ci fi nga xam ne fa la gendarme yi nekk wala policier yi nekk, ngeen boole ko, parce que tamit sa bakkan warul la jëlal tamit ñu lay tay la ci àll.
Am na lu ma ci bëggoon doole, parce que am na ku may laaj ndax xam nga jëloon nañ fi mesure pour tere gars yi voyager de nuit à partir de 23 heures. Dégguma fenn fu ñu ko lever, dégguma ko fenn. Te boo fàttali ko, dégg nañu ministre des transports fan yee mu doon lancé campagne de sécurité routière. Évoqué woon na ne li ñu tere voyage guddi tax na ba accident yi wàññeeku, en tout cas depuis mois de janvier. C'est vrai que janvier tàngoon na ginnaaw accident 6 kilos ak bu Ngën Saar ak def naa Ngën Saar la woon du côté de Louga. Mais depuis lors également accident yi wàññeeku na, en tout cas ñi ñàkk seen bakkan ci tali bi wàññeeku na. Donc man dégguma fenn fu ñu lever mesure ne duñu daw guddi.
Mu mel ni kon soxal màggal googu démb taw na nag, taw na foofee sa Touba, taw na fii ci diwaanu Ndakaaru, taw bu metti. Taw moomee it épargné wul diwaanu Kaolack, ndax boo demee ci gox yu ci mel ni kon Ndangaan, Sara, Nimzat, Parcelles Assainies, Daaru Ridwan, foofee bi taw yi doodee ba léegi daanaka askan waa ngay xuus, askan wa ñu ngay sàkku ci autorité municipale ba ñu def seen kéem kattan ba taxaw leen, ndax dafa mel ni li ñuy dund ni yëguñu ko. Reportage bu Alioune Kane.
Li
Jaaxal askanu Kaolack mooy yan liggéey la mairie bu Kaolack di bàkkoo naan defar na ko ba maîtriser na mbënd mi, ndaxte fépp ay taa.
Boolewuñu ci dëkk bi. Lañu sëriñ bu waxoon dara defu ko ci, ndax waaxu na guddi, waaxu na bëccëg, fu ne dugg na fi ba mu soxlaa ay carte. Waaye ba mu faloo ba léegi tànkam jaaru fi, ndawam jaaru fi. Man gisuma ko, gisuma fi ndawam. Sosaluma kenn nag, damay wax te Yàlla tax.
Sëriñ buubu la ñuy ñaan nañu dimbale ñoo defaral ñu suñ koñ bi, ndax sonn nañ trop, sonn nan.
82 ba léegi maa ngi fi, waaye ni koñ bi mel ren musu ko mel.
Am na it yeneen ñaxtu.
Waaye gis nga koñ bi du robinet, du dara, te ñun nag kenn ëpp ñu fi. Fii kun fi salit carte ñu dem, ñun jolof jolof lan kon watel mu gañ.
Koñ bi ñun mënuñoo am robinet, benn robinet bi moo fi nekk si koñ bi, te jigéen ñi heure bu ñu demee di si root si day xat, ngay xaar sa tur ba mu ñëw, te loolu dëgg du yoon.
Koñ bi amul yoon, amuñ ndox, courant bi sax su ma yeboo ne amul doole, ndox amuñ ci dara. Ñoo ngi nii dañuy root su robinet yaa ngi nii day xat ba bu gëree.
Sara Nimzaat, Parcelles, Ngaan, Daaru Ridwaan, yeneen gox la yi nga xamante ne ñu ngi ci commune bu Kaolack te ndox mi nangu na ko.
Simon, li xew ni daakaar naa ne moo xew Touba, moo xew Kaolack, moo xew ci gox yu bari, doy na waat.
Surtout Touba. Touba sax laa gën a yërëm. Ñu sóoraale également pèlerins yi war a dem, nañu sóoraale ne ren màggal ji du yomb. Du yomb. Bu ñu sañoon nag mu oyof ci ñëpp, mais comme sunu borom moo moom ndoxam, xëy na moo def nu mu ko neexee. Mais également à côté il y a la responsabilité de ñi nga xam ne ñoo yor dëkk bi. Te su ma waxee waa dëkk bi, ONAS bokk na ci, ONAS di bànqaasu état, parce que liggéey yi ñu engagé Touba pour justement fexe ba inondation du fa am comme ci yeneen gox yi, noonu lañ ci waroon a gën a góorgóorlu ba wàññi coono bi ren ji, parce que alerté nañu depuis au moins 2 ba 3 at. Xamoon nañu ne nawet bii dina fekk màggalu Touba, te kon yëf yi du yomb. Mënoon nañ ko nag teel a def, anticiper, gën a teel a anticiper, baral sax liggéey bi, def procédure d'urgence boo xam ne dina mën a tax ba ñii dem Touba ren mën a nekk ci ay conditions yu tane, parce que màggal gi moom, c'est vrai que bëri na jafe-jafe te coono la, topp diine la, kon mënul peut-être oyof, mais y a un minimum de conditions boo xam ne ñii dem, mbokki taalibe yi war nañ cee mën a nekk. Ndox mi warut a nekk benn frein, ndox mi waru leen mën a jaaxal, ndox mi waru leen mën a xañ màggal gu neex. Donc ñun foofu la ñuy waxee, ñi nga xam ne ñu ngi dem màggal, déjà ñu ngi leen di masaw ci coono ba nga xam ne nar nañ ko fa fekk, parce que déjà ak liggéey bi ñu fi def fan yëpp, xëy na gars yi góorgóorlu nañu, ngàcc nañu fii, jéem nañu fii, nangam nangam, mais maam Yàlla ñëwaat na ak ndoxam démb, amaana sax ci guddi gi, comme ni mu tawee Ndakaaru, ni mu tawee Kaolack. Donc mu nekkaat situation boo xam ne dafa ñëw dolli askan bi coono. Loolee nag peut-être amaguñu solution bi. Ay milliards rek la ñuy jël di ko investir, te milliards yooyu ba léegi gis nañu ne solution 100% bi ñu ciy am peut-être mënuñu ko, bi ñu ciy séntu mënuñu ko am, mais waroon nañu mën a am un minimum de résultat boo xam ne war na mën a tax ba ñu yaakaar ne buñ ci delloo ay jéego, situation yu mel nii duñ ko amati. Mais malheureusement nawet baa ngi nii encore, nekkaat na jafe-jafe pour ñu bëri, nekkaat na également gàllankoor pour ñu bëree bare. Ah, xanaa ñuy masaw rek, mais également di interpeller état bi, parce que ñoom ñoo yor responsabilité dëkk bi.
État boobee, Mamadou Fofana di annoncé waat, daanaka annoncé na ko ba noppi, beneen plan décennal ba 2033. Est-ce que yaakaar nga ne diggante boobu ak li ñu njëkkoon def, solution dana am?
Li wóor moom mooy bu ñu soppiwul doxalin, s'il y a pas un changement de paradigme ci ni ñuy gérer inondation au Sénégal, man maa la wax leen, dinañ gis lu gën a pire li ñuy dund. Parce que dama lay defal benn rappel bu ndaw. Inondation yu gën a metti 2005 nañ ko tàmbalee di gis au Sénégal. Bu ñëwee ba 2009, Banque mondiale dafa constaté ne inondation bu amee au Sénégal, dinañ perte ci lu tolloog 120 milliards, 120 milliards. Économiquement parlant, dañ koy ñàkk. Ndax lan? Impact bi nga xam te ne ni ndox yi da koy indi. Looloo tax ci jamono yooyu séntu woon nañ ne que ne jamono day soppeeku. Loolu moo indi woon ñu teg fi lu ñuy tuddee projet de gestion des eaux pluviales et d'adaptation au changement climatique. Kon donc c'était très clair, war na ne que ne ci jëmmi jamono wala ci jamono yu ñuy jëm, changement climatique day am. Mais boo nekkee état, loolu lam la war a jàngal mooy lan? Da nga war a anticiper ci lu baree bare. Mais bu fekkee ne nu ñuy gérer inondation moom mooy nañu ut Station de pompage. Après ñu uti ay bassin de rétention. Bassin de rétention yooyu duñ ko écréter, mooy duñ ko ŋàcc. Bassin de rétention yi amul sécurité. Bassin de rétention yi fa la nit ñi di faatoo. Mais su boobaa day wane ne am na ci loo xam ne il faut ñu jëm ci gën a góorgóorlu. Mbirum Touba, démb maa ngi koy wax, Touba waroon na nekk exemple bu gënoon a yomb. Ndax lan? Ndax fi nga amee Touba ca kanam, ay kuréel yoo xamante ne nii seen.